Ami internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Xanaa di jéggaluwaat rek bu baax a baax, di leen wax ni soj bi moo xaw a jàpp voix bi rek, mais maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax. Tey nag nee naa leen, comme ni ma leen koy waxee saa su nekk rek, lépp loo xamante ne actualité rek dañ ko daal di indi, tegal leen ko ci table bi. Tey ma seet si ñoo xamante ne macha Allah nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi, muy waa Jumelle Boutique, ah Adama ak Awa, seexu Yàlla yi. Dama leen di bàyyi rek ñu nuyoog mbokku internetu Sénégal 7. Les jumelles, maa ngi leen di nuyu. Adama laay waxal wala Awa pour l'instant?
Ñu ngi lay fay Fafa, di nuyu waa Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay.
Macha Allah. Awa, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Fafa, ñu ngi leen di fay bu baax. Di leen dalal jàmm fii ci Jumelle Beauty, di nuyu waa Sénégal 7.
Macha Allah. Tey Awa, yaral kàddu gi rek, ndax xam naa ne Adama moom mooy loolu dèjà du wax ak koor gi day gën a metti ci côté am. Tey bu ngeen ñu doon présenté seen bopp tey, yéenay ñan?
Waaw, ñun ñooy Jumelle Beauty. Ñun la jaaykatu diw yu mag yi, jaaykatu diwu teint noir yi. Nee naa leen di leen wax ne leen diw yu baax yi ñun ñoo koy jaay. Saak yeeg greffage yu baax yépp ñun ñoo koy jaay. Kon jaral, comme ni nga ko waxee rek, jaratul ñu ñuy présenté ndax ñëpp xam nañ wax dëgg Yàlla.
ñu leen di présenté Mais bi ma fii ñëw, daa mel ni dama fekkoon ay diw rek. Ngeen di def ay diwu teint noir. Ma laaj leen kañ ngeen di dugg ci bu xees bi. Ba léegi yéen ak ci wala nangoogu leen dugg ci bu xees bi ba tey?
Non, nangooguñu loolu, wax dëgg Yàlla.
Nangoogu leen dugg ci bu xees bi. Yéen daal yéen a ngi jàpp ci teint noir bi.
Waaw, ñu ngi ci ak teint marron yi aussi.
Ak teint marron yi.
Waaw.
Macha Allah. Ñu gisaat leneen aussi tamit loo xam te ni bees na fi. Ndax mun nañ ne tey jii man bokk bu leen ñu bu ma leen xamee mun naan ci amaana top modèle bi laa leen xamee woon, publicité yeeg ñoom seen ñu jekk-jekk gis Jumelles yi ibbi boutique di jaay ay diw teint marron, macha Allah. Ñu doxalaat tuuti, ñu gis ni que ah cheveux yeeg ñoom seen daal di ñëw yëpp daal di fekk si nag. Moom xam naa ne affaire yi moom macha Allah, ñu jékki-jékki gis nag ci maquillage beeg perruque yeeg ñoom seen, mu mel ni léegi da ngeen a boole top modèle bi, boutique bi, gamme teint marron yi ak li nga xamante ne si moom mooy jaay cheveux yeeg maquillage yeeg ñoom seen.
Waaw, Jumelle Beauty nag ñun yamuñu ci benn liggéey kese. Loo xam ne liggéey la lu jaar yoon la, mën nañ ko liggéey. Ndax nee nañ ñu ngi ci lépp. Ñun lu ñu sol nit ñi bëgg ko. Ñu ngi ci yére yi, ñu ngi ci dàll yi, ñu ngi ci perruque yi ak make-up yeeg yëpp. Kon duñ ko yemale ci diw yi kese. Ci lépp la ñuy laal.
Macha Allah. Boole nga ci li nga xamante ne si moom mooy yére yi, fàtte woon naa ko, ak jaayum dàll meeg saag yeeg ñoom seen. Jumelle Boutique, fan la ñuy jëlee seen ay bagages yu ñuy jaay? Su ma nee bagages yi, maanaam cheveux yi, diw yi. Yéen bi xam yéen a koy composé wala da ngeen koy importé indi ko, arrivage yi, yére yeeg dàll yeeg ñoom seen, fan la seen ay mat bagage yi ngeen di jaay di jóge?
Waaw, ñun suñuy bagage nag day faral di jóge, ñoo koy voyager, ñoo koy jëndi. Dañuy dem Chine wala Dubaï jëndi suñuy greffage wala suñuy dàll. Am na produit yu ñuy jëlee aussi Abidjan. Bu ñëwee ñu Bu mu ñëwee ñu mélanger suñu bopp.
Ñu ngi jëlee Abidjan.
Waaw.
Macha Allah. Yan période ngeen di ëpp di faral di voyager di indi marchandise, wala bu ngeen gisee ni seeni marchandise jeex na rek da ngeen dem jëndiwaat?
Waaw, si suñu gisee ne suñuy marchandise wàññeeku na, dañuy dagg suñu billet ñu dem jëli bagage.
D'accord.
Waaw.
Ndax tukki yomb na?
Ii, tukki. Tukki yomb na, yombul, metti na nag.
Ci ban côté?
Metti na ci yoon bi. Clients yi duñu xam li ngay def yow ba andi bagage. Moo tax man lu ci bari samay bagage pour ma leble ko problème lay nekk.
D'accord.
Ñun dañuy jënd deux billets. Deux billets rek ku ne dafa xam ne dafa cher. Ñu dem jënd ji bagage ñëw. Chine sori na. 24 heures de vol presque ngay def. Nga jëli bagage, décalage horaire bi sori na. Nga dem lekk metti na fa. Hôtel yi fay bi cher na. Waxtuma laa nga dem jënd bagage ñu war ko indi. Nelaw sax doo ko tal.
Macha Allah.
Moo ngi noonu. Kon voyage dañ ci wax nii rek, mais dafa metti.
Mais yombul daal.
Yombul.
Parce que man kat affaire yi moom daf maa xaw a jaaxal, ndax man génnaguma réew mi, te fi mu ne nii xale yi réew mi fi mu ne nii dafa mel ni voyage yi daa mel ni ndoxum naan daal ci xale yi daal. Man daal loolu jaaxal na ma.
Billaay, bu nekkee ndoxum naan tamit, ñi jug pour liggéey dëggantaan xam nañ ne voyage metti na. Man bu ma sañoon du ma ko def, mais mënul ñàkk ndax mooy sama liggéey.
Surtout.
Wax dëgg Yàlla, bu ma sañoon du lu may def la.
Wax nga ko.
Nekkul sama bëgg-bëgg sax. Mais comme bagage yi fa la nekk, Pour ñu bégal suñuy cliente rek, il faut que ñu dem, loolu moo ñuy arrangé.
Wax nga ko, bee bi cher na, affaire yi cher na, macha Allah. Koppar yi maanaam daal ci njaay mi lay génne daal, wala daa am ñu nekk seen ginnaaw daal di leen jàppale?
Non, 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 ñun moom, à part sama yaay ak sama papa, amul mbindeef buy taxaw ne ñun maa ngi seen ginnaaw, ñoo ñuy jox ñu jënd bagage, non, non.
À part sa yaay ak sa papa ñoo leen di jàppale.
Waaw.
Macha Allah. Wax nga ko, voyage metti na xëy na peut-être ci ñeen ñi, peut-être tamit mettiwul ci ñenn ñi. Léeg-léeg ndax du ngeen di am ay gàllankoor yu sew yoo xamante ni si moom mooy maanaam tey nga jënd sa bagage ba pare teg ko ci vol bi, comprendre nga, soit ñu jaxase ko wala nga ñibbisi sa yenn matériel yi nga xamante ni peut-être yuy toj la wala dara yu bari yàqu après, ndaka lay demee loolu?
Si loolu moom mënu ci ñàkk. Képp kuy commerçant, genre yooyu dalay dal. Soit nga ñibbi si sa bagage doo si jot, wala fret bi yéex, wala mu tardé, mooy loolu. Mais loolu du dara, après dañ ciy jotaat.
Après da ngeen ciy jotaat.
Incha Allah, waaw.
Ndax aussi tamit mosoo leen ci am problème, jënd sa ay bagage, ñu kolil la, defal la yëpp, nga taxaw yëpp, ñu daal lay dugalal leneen ci GP?
Waaw, bari na Chine nag, Chine moom loolu bari na fa. Mais boo demee première fois buñ la naxee, deuxième fois boo demee da ngay xam carrément liñ lay jaay lan la.
D'accord. Kon loolu daal nax laa ko mën a tuddee.
Waaw.
Parce que da ngay taxaw, dañu doy waar, ñooñu dañu doy waar. Jënd sa ay bagage, taxaw, ñu defaral la lépp, après ñu daal lay dugalal leneen ci GP Mës na leen arrivé?
Waaw, loolu moom am na. Si, arrivé nañu, mais man si saa si dama xoolaat samay bagage, demaat delloo ko.
D'accord, avant ngay dagg bee di ñëw Sénégal, da nga vérifier say bagage ba pare. Waaw, wax nga dëgg de, liggéey dafa metti, xaalis yombul.
Billaay.
Macha Allah. Mais Jumelle, mu mel ni ibbi boutique phénomène la ci jamono ji.
Waaw.
Parce que tey jii, macha Allah, gis nañ ni une deux trois rek ñu ne célébrité bi mu ngay inauguré boutique bi fee, wala influenceur bi mu ngay inauguré boutique. Mu mel ni ibbi boutique dafa mel ni dafa yomb daal.
Waaw, ubbi boutique moom mën naa ne yomb na, yombul. Ubbi boutique mën naa ne yomb na, yombul, mais ubbi boutique yomb na, waaye jaay ba moo jafe ak li nit ñi bëgg.
D'accord, ubbi boutique yomb na, mais jaay lu nit ñi bëgg Moo jafe.
moo jafe. Dëgg la.
Maanaam ci ban côté?
Ci côté mën nga indi produit yoo xam ne exposé ko sa place, mën na fa def 3 mois du jar.
D'accord.
Mais riiru ubbi boutique rek, ubbi naa boutique fii, ubbi naa boutique fii, après yow produit yëpp daje fa. Mooy loolu, après doo xam noo koy jaayee.
D'accord. Surtout yéen ñi nga xam te ne seen côté sax fa la ëppee. Joxal ma Adama.
Waaw.
Tey dina wax, joxal ma ko rek, mu bëgg a jàpp fi mu jàpp rek, jàpp ñaamru Adama. Bitig nekk phénomène lool ci réew mi, macha Allah. Wax naa ko léegi Awa, ku nekk di jug ni damay ibbi bitig, mu mel ne phénomène la, tendance la. Pour yow loolu lan moo koy waral? Wala gis naa benn Adama ibbi boutique, wala benn Awa boutique ibbi boutique, wala benn keneen ak keneen, benn Fafa, nga ni tey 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 damay ibbi boutique. Ndax ibbi boutique noonu la?
Ah, mais buñ ko mënee gérer baax na. Ubbi boutique moom yomb na comme ni ko Awa waxee, mais boo ko mënee gérer.
Boo ko mënee gérer.
Na fekk nga mën ko gérer, parce que mënoo yor cinq wala six boutiques bëgg a gérer yëpp, impossible, mënut a nekk.
Surtout.
Day fekk nga mën ko gérer. Ku ko mën nag mën nga ko def. Yomb na, yomb.
Yomb na, yomb. Ñu gis ay influenceuses yu bari yoo xam te ne macha Allah ci at mii rek ñi fi lancé ay boutique kenn xamul nu mu toll. Benn ci ki nga xamante ne si mun naa ne xëy na seen xarit la, wala peut-être xam ngeen ko, mu Kiné, et puis boutique bu yàggul dara ñu gis influenceuse yu bari ñëw fa inauguration ba. Ndax am ngeen ay rapport ak moom, wala am ngeen affinité ak moom?
Non, non, non. Dama koy gis ci réseau yi rek.
Xamante wu leen?
Non, non.
D'accord. Mosoo leen a am tamit benn connaissance wala déggante téléphone wala peut-être tase ci yenn kii yi nii?
Non, tase guñu aussi, xamuñu ko.
D'accord, taseegu leen, xamagu leen ko. Kon yéen ci influence di nga ah man nag Jumelle da ngeen a réservé wu trop nag. Man franchement, parce que man question bii du sama question, parce que bi ma nee yéen laa am rek, tellement que ñu bari ñu ngi ma doon message naa ma: "Fafa, laajal ñu lan lu tax ñoom duñ leen gis ci yenn yi, duñ leen gis aussi ci yenn programme yi, comme ni si ni ko seen yenn influenceuses yi, comme noonu lañ ko mën a tuddee."
Yenn programme.
Seen yenn influenceuses yi nga xam ñu ngi ci TikTok bi, ku ci mel ay ki ne moom ma la limal, bébé Binta, keneen ak keneen ak keneen.
Waaw, Binta nag moom
parce que programme yi bari na, mais duñ leen ciy gis.
Binta suñu xarit la.
Ah, Binta seen xarit la.
Programme yi dañ ciy dem, mais du tout le temps la ñuy am temps pour dem programme yi.
D'accord.
Nekkul tout le temps la ñuy am temps di dem ci programme yi. Lu ci bëri fii la ñuy nekk, bu ñu nekkul fii ñu ngi voyager. Te ñun bu ñuy dem, ñun ñaar ñooy dem, te kenn mënul dem bàyyi moroomam. Loolu moo tax Nekkul dañuy bañ a dem wala dara.
Ah, kenn dina kenn dina dem bàyyi morom de, ndax kenn dina sëy dem toog wala kii jaar nii, kii jaar nii.
Incha Allah.
Ñu gis seen wax nga ko, macha Allah, tout le temps voyage yi yéenay ànd, tout le temps yéenay bokk yére yi ngeen di nduróole bi daal ak prix yeeg yëpp sax, macha Allah. Ah, les jumelles daal ñooy nduróo lépp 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 lépp. Surtout ci côté dem boobu, bëgg naa ñu taxaw ci lu bu baax a baax, parce que ñenn ñi dañuy jàpp ni que da ngeen a réservé wu trop, yaataloo leen seen bopp peut-être ci yenn nit yi wala yenn ñi nga xamante ne si ni ñu ngi leen tuddee ay influenceuses. Lan mooy secret jumelles yi?
Waaw, loolu dañu xamul, parce que ñun ku ñu gis war nga mën a xam ni ñii amuñu lenn loo xamante ni dafa nekk ci ñoom ba ñu war a aj seen niveau. Non, non, ñun meluñu neen, amuñu dara aussi, mais ñi ngi sant Yàlla.
Gars yi neen da ngeen a fuuy de, gars yi nee nañ da ngeen a fuuy. Les jumelles da ngeen a fuuy, du ngeen dem ci programme yi, kenn du leen gis fenn, ngeen toog jàpp seen njàmbur nii comme ça. Dëkk bi di riir di toj.
Gis nga ñëw nga ci place bi Fekk nguñu fi. Soo ñëwee ñun ñaar nga fi war a fekk. Non, mënuñu di teg place bi di dem. Moo tax ma ne la place boo ko mënee nga tal ko. Mënoo ko ubbi ne doo fi toog. Dañ fiy ubbi di dañ ko ubbi pour di fi toog di liggéey. Donc mënuñu dem ci programme yépp. Yi ñu mën a dem nag dinañ ci dem incha Allah bu jotee.
Xale yi neen dañoo chargé wu de.
Mais réservé wu ku ñu xamul moo koy wax.
dañuy ubbi place fa teg Ah, di dox seen ay activité, di def lu leen sax di felaale.
Non, man Non, man nekkuma ci loolu.
Yéen lu leen tee ngeen ut ku leen jaayal ngeen di dem ci nit ñi.
Place su ma demee ba Mais bu ñu bëggee dem si nit ñi, dañuy ut ku ñu toogal fii.
Ah.
Waaw, suñuy sœur dañ fiy nekk.
Macha Allah.
Bu fekkee ay cadre réservé wu nag la ñuy wax, ñun meluñu noonu.
Maanaam peut-être xëy na dañ leen dul gis ci yenn yii nii.
Non, Non.
Voilà, tout le temps comme yenn programme yi ni ma la ko waxee rek, ni muy amee des fois. Diw ñu mooy xewle fee, gisuñu fa jumelles yi. Lan mooy problème jumelles yi? Dañoo jubawul ak influenceuse yi wala lan la?
Bu nekkee non Non, ñun amuñu problème ak kenn. Ñun amul ku nekk ci réseau yi ñu am ak moom problème. Xamuñu loolu sax nag. Xamuñu loolu, nekkuñu ci réseau yi pour ut ak kenn am ak kenn xaar ma Yàlla. Ñun ñëpp lañ sekkal jàmm, ñi ñu xam nag.
Ci ñi leen xam.
Ñi ñu xam aussi xam nañ ñu ñun amuñu caractère aussi te réservé wuñu. Boo ñu fréquenté wul 100% doo ñu xam. Ñun amuñu problème mu dara.
D'accord. Maquillage yu rafet yi ngeen di def, kan moo leen koy defal?
Ñun ñooy maquiller suñu bopp.
Yéenay maquiller seen bopp? Maquillage yu son yi nii?
Si, dañ koy def.
Macha Allah, yéenay maquiller seen bopp. Yaay maquiller Awa, Awa di la maquiller wala yow?
Man maa koy maquiller, maay maquiller sama bopp. Moom moo may defaral bopp ma bopp.
Ah, liggéey bi dafa partagé wu.
Voilà.
Yow yaay maquiller, Awa mooy defar bopp.
Si.
Macha Allah. Mais gis nañu aussi tamit ci li nga xamante ne si moom mooy greffage yi ñuy teg cheveux yi bokk. Parce que gis nañ ci original am na léegi, faux bi bari na ci. Tellement léeg-léeg da ngay jaay nit sax ba pare am ceeg moom problème, ndax danaan la du lii laa gisoon nga teg ko ak liñ ma livré bokkul. Ndax loolu faral di dina leen faral di arrivé?
Non, non, loolu moom mosuñu dal. Mosuñu dal. Ñun yaakaar naa ni bu ñu jëlee yoon ne dañu voyage dem ba foofu def ay frais yu dul jeex, yaakaar naa ni duñu dem di jël suñu xaalis bi ñu moom liggéey ko, di ko jël di ko def ci ay greffage yu amul benn importance wala lu nekkul qualité. Bu fekkee greffage ñu ngi koy doog a fësal nii, mais ñun greffage yàgg nañ ko jaay aussi, te du tey lañ koy jaay.
Yàgg ngeen a jaay greffage?
Yàgg nañ jaay greffage. Bu dul dara, ñun saak ak dàll moo mujj ci ñun, mais diw ak greffage yàgg nañ ko jaay.
Yàgg ngeen koo jaay.
Waaw, te xam nañ qualité bu baax ak bi bon.
Macha Allah.
Voilà.
Diw ak greffage, saak, dàll, yan ñoo gën a dox?
Yëpp a dox, dañuy laal fii laal fii, mais yëpp a dox.
Ah. Mais am na boo xamante ni si moo ci gën a dox, soit dàll yee gën a dox, saag yee gën a dox, wala cheveux yee gën a dox, wala yére yee gën a dox.
Toll nañ ci jamono boo xamante ni nii lait de corps yi moo gën a dox, wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw, dëgg du neex nag, dëkk bi léegi ñëpp ñëpp a bëgg a nekk teint noir nag, wax dëgg Yàlla danoo xew nag, macha Allah.
Loolu mooy Moom mooy tendance mooy tendance bi.
Ah, tendance moom benn jaaykatu diw, waaye nag danoo xew. Ñi xees sax danoo xamul lu ñuy def rek, waaye kon taw si nan bu yàgg. Awa, ma jox Adama ñu dugg Adama. Li Awa bokk liñ naan influenceuse, parce que gis nañ ni réew mi, man sax léegi nee naa influenceuse la, mënta ñàkk. Réew mi léegi ñëpp ay influenceuse dañ koo wax mun la non man influenceuse la. Lan mooy moo influenceuse ak lan lay signifier?
Parce que réew mi léegi, wax dëgg Yàlla, ah, ku jug rek ni influenceuse la. Man Fafa bëggoon naa xam, laaj leen yéen jumelles yi, lan mooy influenceuse?
Influenceuse, man ni ma ko gisee, benn personne la buy influencer ay nit ci lu baax. Loolu laa ko gisee. Nga nekk ku nit koo xamante ne nii da ngay influencer ay nit ñuy def comme yow li ngay def. Mais boo ko doonee, il faut nga wane un bon exemple, comme nga nekk nit ku baax ba pare di influencer. Kooku d'accord naa mu doon influenceuse.
Mais est-ce que lii ñu gis ci suñu réseau yi tamit ñu naan influenceuse la, ndax loolu influenceuse la? Tey benn Fafa bu xëy rek fuuy ibbi inscrit TikTok am milam rek, chaque jour teg ci live bi rek ni du ko wàcc, kaa bu ñëw mu ni moo koy lijjanti.
Waaw.
Coow li fii, dugg fii, génn fii, ta nga ne yow influenceuse nga. Ndax loolu Influenceuse boppam.
Kooku influenceuse boppam la. Boppam, voilà.
D'accord, maanaam influenceuse boppam mooy kii topp kaa bi.
Boppam la. Voilà.
Yéen influenceuse lan ngeen?
Man mën naa nekk sama influenceuse bopp, mën na nekk ku nekk li nga bëgg a nekk, soo ko defee sa bopp rek doon ko.
Mais dafa bari, dafa bari awa, parce que léegi Adama gis nañ ni moom laa lay wax léegi, ku jug ni influenceuse nga, ku jug ni influenceuse la. Xale yi tellement ñun ñoo nekk ci TikTok bi, ñoo nekk ci Instagram bi, ñoo nekk Facebook, ñoo nekk Snap, ñun ñoo nekk fépp. Mais influenceuse, wax nga ko léegi, nga ni da daan dara day xam boppam ba pare.
Nekk nit ku
Voilà, nekk nit ku responsabilité par nit ku normal. Mais ndax lii ñu gis ci suñu réseau yi ñu naan influenceuse, ndax loolu influenceuse la? Tout le temps yaa ngi xuloo, tout le temps yaa ngi gaaral, tout le temps benn Fafa jënd connexion am toog, bu génnee ci Awa dugg ci bañ ni noonu la, mu dugg ci Adama, laal keneen, dugg ci problème kenn. Est-ce que loolu la leen influenceuse? Te man li ma gis ci TikTok bi, loolu laa ci gis, giita ngaas am fii, jam njaay indil joob.
Waaw, loolu lu xew la rek ci TikTok bi, mais mësu si xew. Su si xewee rek am na lu tax.
Am na lu ko tax, macha Allah. Tey ma dugg ci li nga xamante ni mënta ñàkk nag, ndax dëgg Yàlla Maam Ndiaye seen mag la, wax ngeen ko. Maam Ndiaye seen mag la, tout le temps da ngeen koy bëggee. Gis naa ni sax macha Allah da ngeen di TikTok am li nga di ngeen di def ay challenge, li nga xam te moom mooy ay waxam. Comprendre nga? Mami Cobra aussi même chose, ay coow yu bari jaar fi, Mami Cobra Pendo, Mami Cobra Maam Ndiaye Savon, coow lu ñaaw, ñu nekk ay mag, nekk ay responsable, nekk ay kilifa. Tey nit ñu bari di leen bàyyi xel, wax nga ko, ñu yor ay bitik, kenn yoru ci benn bitik, kenn yoru ci ñaari bitik, war a joxe bon exemple. Ñu taxaw ci TikTok bi bëgg weeru koor, ku ci nekk di yàq sa morom loo xamante ne si xale bu ko déglu sax, yaakaar naa bu dee xale bu nar a kii nga sax doo ko déglu boog, ñu baal ma ci kàddu gi, yenn wax yi ñaaw yi nga xamante ne ñu ngi ko doon waxante.
Waaw, boobu seen xol moo jugoon, ku nekk wax sa moroom loo xamante ne nii mooy loolu. Mais dem nañ ba xam ni que li ñu wax dañ ci juum. Ay mag lañ, ñoo ñu war a jiital, ñoom ñoo war a joxe un bon exemple. Donc dañu juumoon, te juumte du am, juumte day am bokk.
Yow da ngaa gis ne dañu juum daal.
Waaw, dañu juum.
Ñi yàqante fi ketame nga ne dañoo juum.
Dañoo juum kay.
Juumuñu, dañ leen bañ leen woowee si bañ leen yóbboo fee lañ réglé. Ama maam moom dafa neex moom.
Juum.
Dèjà ba mu jógee fële rek wax na ci lu ko saf. Bon, commissaire bi nee na ma nan nga commencé ak dugg na fii junjum rek na jàmbaar. Mais affaire bi indi coow. Nit ñi ku ci nekk di ci wax, comme li ma lay wax, Sénégal bu coow amee, ku nekk ak ni nga koy gisee, ku nekk ak ni nga koy waxee. Xëy na peut-être ñu baal ma ci kàddu gi, ñi leen respecté woon teg leen yenn yi, peut-être lu bari day daal di wàññeekoo, parce que boo déggee Mame Ndiaye Savon kàddu yooyu mu yëkkati jëmale ci Mami Cobra, ñu bari dañ koy xeeb. Mami aussi tamit yim yëkkati jógee ci Mame Ndiaye Savon, yooyu tamit mu nekk ay kàddu yoo xam te ne wax nga ko yéen, ñun ñëpp suñuy mag dañ ñoo nekk ci réseau yi. Ci pourtant lu bari ci ñoom lañ ko war a gisee, wala lu bari bokk ci ñoom lañ ko war a xool. Tey bu ngeen déggee Adama wala Awa ñuy wax yenn yi, en tant que yéen ñi nga xam te ne ñun ñëpp ay sœur lañ ci ñoom, ban conseil nga leen di jox pour lii leen dal nii tey jii mu bañ leen a dalaat?
Non, man mën naa ne sax ñun tuuti nañ ci jox leen conseil, mais tamit xale lu mu nekk xale xale mën na jox conseil mag, wax dëgg Yàlla. Mais lu ñu loo xamante ne ñoom dañ ko def ba pare juum, def ba pare reconnaître sa erreur, yàqul dara. Comme dañoo juum, toogaat nañ baalu ak wax, mais beneen yoon duñ ko defaat. Ci sama gis-gis, parce que nit ku nekk nit ka. Boo meree mën nga wax loo xamante ne nii.
Danoo war a bàyyi mer di taal live tamit. Ay goro moo rek la ñuy wax.
Mais loolu dara nekku ci. Kenn ku si nekk boo meree am nga droit wax li la li nekk sa xol, nga génne ko mu jeex. Mais gëm naa ne du luy amaat te.
Macha Allah. Les jumelles tey ngi les jumeaux nekk fii Pikine. Seen relation ak jumeaux yi.
Jumeau.
Afia.
Jumeau Afia, waaw, ñooñu suñuy frère lañ. Suñuy frère lañ.
Seen ay frère lañ. Ndax yéen a ngi demalante, yéen a ngi dikkalante, wala yéen a ngi déggante?
Si, ñoo ngi demalante nag. Suñu inauguration boutique ñëwoon nañ. Mais ñoom bi ñuy inauguré seen boutique daf ñu amoon ci lim ñu fekk seen ndog yi aussi mi ngi ñu fekkoon Chine. Loolu moo tax ñëwuñu. Mais ñoom suñuy frère lañ.
Ah, man damaa fort ci wéewu bay ñu ne les jumelles daal danoo dépassé les jumeaux. Parce que looloo tax seen kaay ndogu li bokkuñu ci ñu gis ñu bokk ci yeneen groupe influenceuse yoo xamante ni si fa ngeen bokk daal, maanaam bokkoo leen ci li nga xamante ni moom la jumeau Afia daal di créer.
Non.
Ngeen bokk ci nu mu tuddati sax?
Mami Events.
Mami Events. Mami Events, xale yi dañoo pare, dañoo tubaabe nag foofu, xale yi kii yeey fa nekk de.
Non, yëpp benn la, yëpp benn la. Ñun ñu ngi ci biir groupe kaay ndogu bi. Bi ñuy def ndogu di ko décider, fekk na ñun ñu dagg billet ba pare. Loolu moo tax mi ngi ñu fekk Chine. Mais bu Mami Events bi moom boobu ñun dañoo yàgg ak Mami.
Da ngeen a yàgg.
Mami Yàgg nañu ak moom, waaw. Bi Mami di Mami la boobu.
Macha Allah. Léegi bi Mami di Mami la, bëggoon naa aussi tamit ñëw, parce que sama genre gi nga xamante ne ñoom dañuy gis benn affaire rek, jàpp ni lii tey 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 la. Comme nee nga dafa yàgg, bi Mami di Mami la. Ndaka la Mami Events bi demee ak ndaka ngeen def ba bokk ci association boobu? Parce que gis naa ni foofu ay jeunes entrepreneur ñoo fa nekk di liggéey.
Waaw, ñoo fa
Boo ñu doon yaatalal.
Waaw, Mami nag, jeune entrepreneur yi mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi di liggéey, di daan seen doole. Léegi ñun ñu xool Mami créer groupe bi, tuddee ko Mami Events jeune entrepreneur yi. Ubbi groupe bi, ñu ne pourquoi pas mënuñu ci bokk, mu contacter ñu, ñu bokk ci. Ndogu ñu ànd ko ak moom, foire yi ñu ànd ko ak moom. Première ndogu lañu mës a def mu réussir. Ñu pare dem CICES foire mu réussir, ñu dem Gambie mu réussir. Moo tax bii pa ñu toppaat ko def ndogu yi rond point Yoff.
Rond point Yoff. Ndax doon na loo xamante ni si nii lu metti la wala loo xamante ni si lu jafe la ak Mami Events bi noonu, ndaka la engagement yi di demee? Dafa nekk loo xamante ni si nii dafa am ay natt yu ngeen di def, wala dafa nekk loo xamante ni dañuy bàyyi ba weeru koor bi ñëw rek ñu daal di xool ku nekk li ngay joxe, ngeen def ay ndogu, affaire yooyu na? Mais ndaka la engagement yi di demee daal ba ngeen mën a taxawal yenn yooyu noonu?
Non, Mami nag forcé wul kenn pour que mu joxe xaalisam wala mu natt. Day ñuy am événement, ñi nga xam ne am nañ yéene bi def ko, ñu def ko. Teewul ñu ngi ci groupe bi. Ku amul yéene def, mën nga ñëw, mën nga participer ci jour bi. Mu ngi noonu, moom nekkul ci yooyu, liggéeyul ci kaw nit ñi, tey def ci te Yàlla tax tamit.
Day def te Yàlla tax. Maanaam ndogu yi muy joxe ak yooyu muy def noonu, nekkul loo xamante ne da ngeen di cotiser pour génn dem di ko def. Dafay nekk loo xamante ne si maanaam aadama da ciy gis ni lii kat war naa cee def sama alal, ma yëkkati def, awa gis keneen ak keneen, keneen gis.
Loolu la, waaw.
D'accord, nekkul loo xamante ne si dafay nekk ay natt yoo xamante ne dañ koy natt pour mu jëm ci weeru koor bi wala weeru koor bu ñëwee.
Si Du si ñàkk, mais du ñëpp ñooy joxe. Am na ñoo xam ne mën nañ ne amuñu, teewul Mami comprendre leen ci loolu.
D'accord, macha Allah. Les jumelles, bala ñoo tàggoo, ku ne xam nañ ni am nañ njiit lu bees. Ñu naan ko Bassirou Diomaye Faye. Adama ko jaw, Adama sànq ba léegi danga ko wax ma ni njiit lu bees nga xëcc micro. Adama génn ci li nga nekk, loo xam ci suñu futur président, noonu lañ koy waxee, n'est-ce pas? Waaw, ndaka ngeen ko gisee ak nag ak tey jii ku ci nekk am nga conseil boo koy jox, donte ay ndaw lañ, mais ku ci nekk tey jii am nga yéene ci Sénégal, parce que les jumelles tey jii bëgg nañ balaa at mee jeex ñu taxawal, wax dëgg Yàlla nag, ak yeneen ñaari bitik di koy inauguré. Loolu naka ngeen wax président bu bees bi?
Incha Allah, mais teguñu ko ci président nag, wax dëgg Yàlla. Ñun dugguñu ci politique, waxuñu ci politique, dañ koy dalal. Ni ko président doxalal.
Doxalal.
Bu baaxee rek bëgg nañ.
Ah, gars yi neen yéen a ko fal de, nee nañ baax na de. Léegi nag moom doy na waar de. Président yombul de.
Na doxal, incha Allah. Ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci ginnaawam di ko déglu.
Yéen a ngi ci ginnaawam di ko déglu.
Na def rek.
Awa, looy wax ci président bi?
Ah, ñu ngi koy dalal. Di ko wax na fi def li nga xam ne moom la Sénégalais yi bëgg. Comme yéene bi ñu am ba teg ko fi. Yàlla bu mu nekk loo xamante ne nii day lii noonu ci zéro. Waaw, Yàlla baax na.
En tout cas
Yàlla na fi def li ëpp li fi Macky def.
Li fi Macky def.
Incha Allah.
Macha En tout cas daal, réew mi yëpp de nee nañ moom na wàññi dund gi.
Macky tamit.
Yow looy wax mu wàññi? Man de dund gi laa wax.
Ah, peut-être mën na wàññi dund gi, waa ñi ngi koy wax moom. Mais nañu fi bàyyil suñu jaay mi, ñun waa TikTok.
Nañu ko fi bàyyi.
Waaw, yaa ngi wax sa soxla de.
Ñu jaayee TikTok bi la.
Ah, lu tax nga wax loolu? Da ngaa gis ni dafay tëj TikTok bi wala lan?
Ah, ñun Suñu dara mettiwul ñun, suñu dara wekkuñu ko ci président yi. Comme ni ko maam waxee. Mu ne bu ñu seeraloon lépp, teewul moom dina jënd dund boppam. Ñun aussi noonu. Ñun TikTok la ñu am, bu ñu ko fi bàyyilee rek ñu kontaan, ndax moo ñuy tax luy suñu poos di feesee. Moo ñuy jox li tax suñuy poos di fees.
Tëj ko un mois rek, un mois comme ça, kii ta ngaas gi xaw a jeex, après nga ibbaat ko. Adama ak Awa.
Non, boobaa garaawul. Ñun l'essentiel am nañ suñuy client yi nga xam ne ñun rek la ñuy topp. Suñuy gaam moom dañ ko bëgg.
Macha Allah.
Su liiwu su tëjee TikTok bi sax, mën nañu woo téléphone.
Non, du ko tëj nag, du ko tëj, du ko tëj, du ko tëj. Xaaj bi ko fal yëpp TikTok lañ nekk de.
Mbaadu.
Du ko tëj.
Yàlla baax na.
Ñu bàyyi leen ngeen tàggatoo ak mbokk internet Sénégal 7.
Waaw Fafa, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ne leen kontaan nañu. Yéen moom nee naa si ñun ngeen bokk. Ndax chaque année ngeen dagg seen yitte ñëw toog di wax ak ñun ak suñu jëmm yu xeebu yi. Mën naa ne jaaykat yi ñun ñoo ci gën a tuuti, mais teewul yéen cër bi ngeen ñu jox ba chaque jour ngeen ñëw ci ñun.
Yéen a am jom wane ko rek.
Waaw, ba chaque jour ngeen ñëw ci ñun, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla yokk télé yi, def ko ay télé télé télé. Macha Allah.
Amiin, merci Adama. Adama doy waar yow. Bàyyi la nga tàggatoo.
Ñu ngi leen di sant aussi, di leen gërëm, di rafetlu déplacement bi ngeen def ñëw ba fii. Comme ni ngeen ko defee chaque at, di ñëw di ñu seet si. Yàlla na Yàlla ful lépp, defal leen ko ay télé yu mag, incha Allah.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk ko.
Ñu bokk ko, incha Allah.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Waaw, yaakaar naa ne gis ngeen tey li ngeen xamante ni si moom lañ leen indiloon, muy les Jumelles Boutique. Yéen tamit ngeen nekk ay xale yu baax, xale yu jox mag cër lool. Wax dëgg Yàlla, ruube nag mënta ñàkk, parce que da ngeen a kii daal, faaw ma yëngal leen daal, ruube leen. Xanaa di jox ñëpp rendez-vous rek ci yeneen émission ak yeneen invité. Merci beaucoup.